Tey ñu fekkee suba. Mooy démb ca Mamadou Dia, démb ca Cheikh Anta, démb mën naa koy topp ba génn Afrique, génn ba génn ci monde bi. Même fait, même schéma, même façon, rawatina Afrique. Mooy ni dañuy gis ku ne dama bëgg a instaurer dëgg, parce que dëgg dafa rafle, ñu ne ko du fi amee, wala bu fi amee ñu sànk la. Ak moyens yu ñu mënte am pour def la ko. Histoire Ousmane Sonko yépp, jàngoroom yépp du lenn. Ousmane jërul guddal détails yi guddi, man xam nga ma man xawma ay détails, na may egg ci digg bi. Mooy ni dafa ñëw ci réew moo xamante ni dëng la ñu gën a préféré ak jubadi ak sos ak sàcc ak fen. Ñu baal ma ci kàddu yi. Parce que lu ñuul da nga naan dafa ñuul rek. Un chat est égal un chat. Mu taxaw nag ni loolu dama koy dindi, te dindi ga yemul ci wax ko, dafa ànd ak mu jikkowoo ko ba pare di ko jëf ñu gis. Man nee naa leen sama débat ci moom, soo gisee ma xaw ko limité, du sori, ndax dafa wane ñu gis. Ki nekk ci benn foo xamante ni fu demee ni impôt et domaine, comme ni ñu koy waxee. Impôt et domaine boo fa liggéeyee, man dëkk naa ko fa liggéey. Un an sax bëri na. Am na yenn poste yoo xamante ni boo ko fa yoree am na nu muy demee, boo génnee riche. Doo manqué dëkkuwaay, la nga bëgg da nga ko am. Mais koo xamante ni ab Ousmane taxaw na ni 15 ans de service def naa ko, 15 dërëm, 15 dërëm mosuma ko luubal. Ku ko mos a gis na ñëw wax, kenn waxul. Réew moomu tey suñu mag ñu baax ñi nekk ca barzaq tey ñu leen di ndamoo, suñu jamonoonte la nag jëmm ji. Kon ku nar a dox sa digganteeg jëmm ji, ñu def la lu mel ne bëccëg, wala ñu wax la lu mel ne bëccëg. Moo tax ma ni dafa tàbbi ci réew moo xamante ni dafa tumuranke ci jub.
Ak ñi ñu am ñëpp.
Mais nañu am àdduna, am na ñu ko nangu nag, am na ñu ko nangu, waaye ñoom dañuy wéet ci xeex bi, ndax système la génn la bëgg mu génn di indi beneen système. Système bu yàgg ba nga xamante ni lu neex waaye def ci nguur. Yéen arrangé ngeen ñu sax léegi, yéen ñi nga xamante ni yéen a yor télé yi, télé ci poche yeeg, yéenay feeñal yi ci ruq yeeg journaux yeeg yooyu. Bu njëkk amul, mais lii xew jamono ji xewoon na bu njëkk. Mais jëmm ji nag tey moo dem ba xamal jeunesse bi na leen seen devoir lii la, seen part ci gâteau bi lii la, nii ngeen war a doxale réew, nii ngeen war a téye réew, bu leen kenn nax. Léegi xale yi yeewu nañ. Léegi nag moom ci boppam dëgg googu mu sax nag moo ko jural lii. Dafa am benn góor googu ndeysaan dama koy fàtte te mu bejjaaw te nekk ci mag yi Pastef yi.
Àllakan.
Àllakan dafa wax lu am solo ne ku jub jub moo indi lii yépp Ousmane Sonko. Ku mu naqare na nga jàpp sa bakkan.
Boobu Mody Niang la.
Ah.
Père Mody Niang.
Père Mody Niang, voilà.
Père Mody Niang.
Jub moo indil Ousmane Sonko lii. Du leneen. Moo ko indil yonent yi paase woon, moo ko indil gaa ñu baax ñi paase woon. Boo jubee rek ñu tegal la tuuma. Bu ñu tegee tuuma, wa is yamkuru bika lazina kafaru li yaqtulu ko, li yaxruju ko aw yaqtulu ko, aay bi daf may xaw fat. Bokkut ak nag falaxeeg naa si bi ñu doon tari barki dem di ko kii.
Macha Allah.
Pape Ousmane, gis nga fii Afrique mu ngi ni góor gi.
Waaw, Père Mody
Père Mody.
Yàlla na Yàlla guddal fanam. Gis nga fii Afrique plus particulièrement, man dama tiit ci Sénégal. Waaw, dama ci tiit bu baax a baax a baax a baax, parce que lii fi jaar nii tey Ousmane Sonko sonalul kenn ci lenn, sonalul kenn ci kaay tëgg tama, mobiliser ma ay nit, sonalul kenn ci kaay ma jox la 2000 francs wala 5000 francs, sonalul kenn ci kaay ma forcer la nga ñëw ci place bi. Def na ci bopp nit ñi ne réew mu nekk bu développé, ndaw ña fa nekk, mag ñi ñooy ànd jiital leen, xelal leen, xale yi amee seen doole, jox cër mag ñi ba xale yépp yow nga ne ko loolu du fi amee. Da ngay bàyyi mag ñi ñu noot leen, Toroxal leen, di leen lekkloo ay 20 000 ak i 10 000 ak i 5 000 ak i 2 000, di leen traînerloo ci mbedd mi. Ba pare jum jógee, ñun ñi leen koy defloo, ñu tëdd ci ay luxe, tëdd ci ay milliards, tëdd ci ay millions. Ba kañ? Loolu dafay jeex.
Nu muy jeexee?
Ah, ba jeex na.
Ni ñoom li ñu bëgg moom mooy dem ba tey. Comme ni Ko waxee.
Non. Non, jeex na. Li ma la wax, cette année-ci, 2024. Jëmm ji dindi na ko. Li doon nelaw yeewu na. Pape Ousmane.
Mooy parce que sànq Khoureychi mu ngi préciser naan damay wax ak waa xel yi, waxuma ak waa xol yi. Su ko waxee mooy ni am na tey fu patriote yi yegg ci am déception ci li jot a am tey ca Conseil constitutionnel.
Waaw.
Ndax buñ sañoon mooy ni dossier am dara waru mën a tax ba du jàll comme yeneen dossier ni mu jàll.
Déception bi Déception bi Khoureychi di wax, man mën naa ko jàpp ne dafa am fu ñu bëggoon mu egg fa ci 2024 bi.
Déception yooyu.
Léegi gis nañ ni am na yu taxaw di ko gàllankoor. Mais eggaguñ ci 2024. Jàppal ni eggaguñ ci 2024. Beneen bi ci des Mooy lan la Ousmane Sonko doon incarné, lan la doon dox, nan la def ba diggante su ma juumul ci lu toll te 10 ans.
Mooy? 10 ans.
Mu réussir lii.
Démb Lañ ko, je pense lañ ko fête.
C'est hier l'anniversaire.
10 ans mu réussir lu toll nii. Ku jóg ne don de soi, sama patrimoine, focus, yooyu yëpp déjà dugg. Ñu koo dégg lam lay wax mooy 1960 ba 2000, non, c'est fini. Léegi li ñu bëgg mooy nit ñu bees, jikko yu bees, jëf yu bees. Mais kon réussir na li mu bëggoon, réussir na ko. Léegi li des nag, Yàllaa ko yore.
Ba fii ñu fee yegg.
Conseil constitutionnel yore wuñ ko de. Maa la wax lii, nañ ko jàpp, nañ ko def ci seen bopp. Li jëmm ji bëgg, Yàllaa ko yore, ndax diggante xàcc ak dóor lu nekk xaj na ca. Waaw, te Yàlla nag, hal jazaa'ul ihsaan la wax illa al ihsaan. Jëf ju baax du ko récompenser lu dul jëf ju baax. Moom li mu doon liggéey ba taxaw ne man bu leen ma gëm, bu leen ma gëm. Pape Ousmane, su may wax sax des fois nit ñi dañ naan ma kañ la imaam egg fii ak Sonko.
Ak Sonko waaye.
Mais du problème mu nit.
Parce que yow dem nga sax ba benn moment boo xam c'est comme si taxawaay bi nga gisoon ci moom ak ni nga ko doon yëgee di ko waxee, am na lu mu la yàqal sax.
Damaa xam lu bëri.
Ci àndoo.
Damaa xam lu bëri. Yàq lu ma tey.
Waaw.
Ousmane Sonko biñ ko bi Bëri na ñuy wax ci opposition bi te ñu bokkoon ak ñoom Yewwi ak Askan Wi.
Noonu laa mën a waxee, waaw.
Bëri na ñu ciy wax ak di ubbeeku fii ba démb laa lay wax. Ba démb dama ne la jëmm ji bi ñu ko jàppee ba yóbbu ko ni ñu koy tuddee ci Section de recherche, ban année la woon?
Section de recherche. Ah, 2021 bi la woon.
2021. At moomu laa xam ni ñii duñu gor, dañuy soppiku, dañuy trahir. Billahi lazi la ilaha illa huwa, at moomu laa xam ni ñii ay warkat lañ, dañuy trahir, parce que ku sañ a toog man nga woo ma ba ma ñëw nga ni ma bu ma la déggati ngay laay fal Ousmane Sonko, bu ma la déggati ngay live ci Ousmane. Mel na sax li ma gën a métti mooy mel na daf ma jur, te man muskalaf laa, romb naa muskalaf, yor naa ay doom. Mais ak ku boobu mënu ma ko xool ba léegi sama xol di ko supporter. Bu ma la déggati nga laay fal Ousmane Sonko, pourquoi? Mu ne non, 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 c'est fini. Benn xale bu jógee fii ñëw, ñun dañu ramper, mu bëgg ñu non. Te su ma la ko waxee doo ko yow, yàgg nañ ci waxtaan.
Waaw.
Et alors loolu ku dem ba xalaat loolu taxaw fi nga te le jour même ñu ne du génn caserne, dañ koy tëj, dañ koy tëj. Mu ne ma dañ koy tëj 3 at. 3 at dañ koy tëj.
Déjà ñoom mel na ni
Te ñoom ñoo wëlbati ko bokk moom Yewwi Askan Wi. Danañ ko tëj 3 at laa la wax. Man ma taxaw ba yàgg, ma mënatuma ko supporter. Ma ne ko billahi lazi la ilaha illa du tëdd kaso. Xaw ma ban lay tëdd waaye du bii. Une semaine lañ ci teg, Ousmane Sonko génn dem, parce que lañ ko doon sosal teguwul. Te Yàllaa leen ëpp doole. Pape Ousmane, dañuy signaler droite jëm gauche. Man nag loolu Loolu kenn duma ci yóbbaale.
Xeexu biir, xeexu biti. Oui.
Bu fekkee ni loolu mooy politique, ma gedd politique.
Oui, moo waral tey sa position ak sa taxawaay. Mais imam, loolu dinañu dimbali, parce que au delà de Ousmane Sonko, yaa ngi wax sànq ne dafa ne buñ ma gëm, mooy am na lu mu leen joxoñ. Mais tey am na ñu taxaw ni mun nañ ko porter. Il faut ñu xam ñooñ di ko porter ñooy ñan, ndax dëgg-dëgg askan wee tax ñuy wala dañuy Sonko sonkolu.
Ngir naxe wala dëggantaana loolu ci ñun, loolu di ñu ci dimbali. Maa ngi ñëw ci yow, Imam, parce que fi nga dugg nii dafa am solo. Mais Khoureychi, fi nga ñëw sànq di ñu wax ni yéen a ngi déglu président Ousmane Sonko, parce que moom moo war a joxe orientation. Oui, mais au-delà de ñuy xaar orientation muy génn, coow li bëri na ci li jot am tey, li jotul am démb. On a moom entendu kenn ci avocat am yoo xam te ni gis nga patriotes yi daanaka kontaan ci moom ci déclaration maître Khoureychi Ba. Soo ko boolee lii tamit ñëwaat, mooy déception bi yegg na foo xam te ne kenn mënu ko natt. Ñooñu nu ngeen leen di continuer fi ñu toll nii? Lan ngeen di wax au-delà du fait que ngeen ni oui, politique la, dañ ko bëgg a xeex? Est-ce que jàpp ngeen ni loolu doy na fii fi ñu ci toll nii? Ndax jotul ngeen jàngat ko ci biir ngir xam nan ngeen di def ba déjouer yi ngeen jàpp ni dañ leen koo tegal seen kanam?
Lan la ñu tegal suñu kanam?
Yi ngeen wax ni ndëgg sërëx la, comme tey mu ngi nii ñu ne ay dossiers yu incomplet du bokk ci 2024. Jomaay ngeen di xaar war naa mottali. Ci biir loolu ñoom ñëpp ki ñu gëm mooy Ousmane Sonko, dafa war a génn fi mu jóge, dafa war a bokk ci ay élections. Nu ñuy def ba delloo patriotes yi désespoir boobu ñu gis en tout cas depuis démb ak tey jëm ci Ousmane Sonko?
Ok.
En attendant ñuy xam moom orientation bi ñu joxe.
Pa Ousmane, un patriote est incassable. Un vrai patriote, il est incassable. Un patriote, il s'arme d'endurance, de courage et de discipline. Nit nag nit la, c'est normal nga bëgg dara amoo ko, waaye taxul nga ñàkk ko. Nit dina bëgg dara pour boppam, àdduna di dox ba mu toll ci war ko mën a am, Yàlla xañ ko ko parce que Eugène bi jotagul waxtu bi. Amaana bu ko amee mën na ko jural loraange boo xam ne jaxannama la pour moom dunya wal aaxira. Te Yàlla dafa am, dafa làmboo raxma mu yërmande. Yàlla may la nga am njaboot, njaboot gi di dox di dox di dox ba tey la nga bëggoon Yàlla multiplier ko par 10 jox ko sa njaboot. Tey li nga am yow sa bopp ak li la sa doom may, ban moo la dàqal?
Ak li la sa doom may.
Lan moo la dàqal?
Bu la dàqal yow.
Non, dama la laaj parce que man mën naa la wax. Man li ma sama doom may moo ma dàqal. Waaye lu tax ma laaj la yow, parce que danga ma laaj ndax dama yor kàddu askan bi di laajte pour askan bi. Donc ñun patriote, su ma ko mënee définir, c'est ce mot-là, incassable. On a enduré pendant combien de temps le président Ousmane Sonko a été flingué? Et j'utilise, je pèse bien mon mot, flingué. Pendant combien de temps? Mu mel ni benn bulletproof. Mooy lan bulletproof? Mooy gilet pare-balles. Du moom de, Yàlla la. Dañ delloo seen xel.
Oui, mais.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek.
Waaw.
Tu m'as posé une question. Laisse-moi ma dinaa la ko indil.
Aywa.
Gis nga, c'est normal ñenn ñi xaw a triste. Mais est-ce que dégg nga wala gis nga benn acte bu benn patriote posé buy wane leneen lu dul ligne bi ñu nekkoon ba léegi? Sànq wax nga ko, dañu ne tekk. Wolof Njaay dafa ne ku ne tekk tekk woon la yoon.
gis li Yoon.
Ñoom naam dañu jàpp ne ñu ngi déroulé.